Caravane ba ngay dem wuyu Yonent be. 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 Caravane ba ngay dem wuyu Yonent be.
Bismillahi rahmaani rahim. Walhamdulillah wa shukrulillah wal malakutu lillah.
Wa sultaanu lillah, wal kibriyaau lillah, wal qudratu lillah, wal majidu lillah, wal nixmatu lillah, wal afaau lillah, wal ataau lillah, wassanaau lillah. Bismillahi ma sha Allah, la yasuuqu alxayra illa Allah, la yasrifu suu illa Allah, wa ma bikum min nixmatin fa min Allah, wala xawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Alhamdulillah, wa salla abada ala allazi bihi lana alhuda bada, sayyidina wa mawlana imamillahi almahdi almuntazar, wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Nasrun min Allahi wa fathun qaribun wa bashiril muminin. Ñu bokkoo sunu turu boroom subhanahu wa taala, moom mii lépp, ñu koy waxe rek, lépp moo ko amal te moo fi jële lépp itam. Tudd ak sellam ni mu ko waxale boppam, ànd ci jëfe ci ndigalu Seydina Limaamul Mahdil Muntazar alayhi salaatu wassalaam. Di ko ñaan moom sunu boroom, Yàlla na ci saxal, Yàlla na sunu boroom saxal, Yàlla na sunu boroom saxal. Te ndigal la yoo xam ni nit ñu ko waxee rek noonu la ware, ndax moom rek moo fi nekk te moom la ñuy jaamu. Amul keneen ku moom ak jaamu ku dul suñu boroom subhanahu wa taala. Jaamu ga nag daf ñu digal moom suñu boroom jaare ko ci làmmiñu yonentam ne na ngeen ko sellal. Loolu sax mu ngi firndewu, gën a firndewu sax ci dellu si sang bi ci mujjug jamono, nga xam ne ca loola tàmbali woon mbir mi muy sellal googu. Foofa la sang bi ñëw tegaat fa loxaam, joxañaat ca joxañ booba, taxaw loonu ci te mooy sellal. Baay Ablaay Sylla sax bi ñu koy laaj mission bi lan moo ko lal, mu ne dax al insaan wal jinna li yaxlisu ibadala. Xëy na sell amul woon, sellal itam amul woon, waaye bi mu ñëwee fekk fi ay jullit, mu leen di digal ak sellal, ñuy mer, di ko ci mere. Te xewit la sax ba jamono bi, boo diglee sellal du mer. Te loolu rek la nit ñi jote ak moom, mooy sellate googu. Du ay waxam, Yàlla sunu borom moo ni: wa ma umiru ila li yabudu laaha, mu ne muxlisiin lahu diin hunafa. Diine ji daal di jub, bu ñu nee diine ji jub na moom, jaar na yoon, mooy lislaam, jaamu goo xam ne ak sellal moo ko lal. Al ixlaas nag huwa ruuxul ibaada. Ni jëmm yi amee ruu, nga xam ni boo roccee ruu gi ñu tuuri ñu, comme li dal ñii ñuy ñaanal tey, seen ruu rekk génn. Tey jii boo demoon ba nekk dans le coma, sa ruu génnagul, kenn ñemew laa rob, kenn ñemew laa rob. Ruu daal mooy tax ñu bàyyi la fi. Tey jii médecin yi sax, boo demee ba nekk dans le coma, yënguwu, déggoo, mënoo wax ak kenn, ñemew sax, ñemew ñoo def lu tax su si dee amee sax ñu daldi lay plainte, ndax ruu ni mu mel la. Loo gis nag lu ne dafa am ak ruu, te ruu googu mooy li tax muy dem ak ñëw. Ruu googu nag xëy na du fi xaj Werante na ak bakken, ñoom ñaar ñëpp dañoo daje ci jëm. Biñ ci dajee werante, ku nekk ne sa moroom yemal ci sa yëf, li ngay dunde yem ci, kii ne itam sa moroom li ngay dunde yem ci, équilibre am ci jëmm ci. Jëmm joo xamante ni bi ruug rek kay dund, te ruu li koy dundal mooy ak jaamu, te ak jaamu nag daanaka du tibb sax. Su fekkente ni loolu rek la jëmm jooju di dunde, bu yàggee mu daanu. Waaye jëmm joo xam ne itam lii nga xamante ni ba mooy bakken, mooy bànneex boobu rek lay dunde moom itam, bu yàggee jëmm jooju day sànk. Ñu indi lii nga xamante ni bii mooy li tudd bànneex, nga xamante ni mooy waral lekk yeeg naan yeeg yii ngeen di gis yépp, dal di koy teg, andi ruu teg ko, yaram bi mën a équilibré, nga xam ne di nga mën a jaamu jaamu bu jaar yoon. Yaa ngi koy xam ci lii ñu dëkkmal muy weeru koor. Gars yi bu ñu xësee ba xiif, daanaka am na ñoo xam ni bu ñu nee asalaatu xayri mina nawmi, soo leen gisaatee ñu yeewu mooy bu ñu nee allahu akbar dog ca. Ba sax da ngay dégg terme bu nekk. Moo tax bu doon xiif rek a fi nekk, ñuy dundee julleeg nangam ak nangam, du ñu dem. Waaye su fekkoon itam rek ni amul lekk ak naan rek a fi nekk itam, moo tax borom bur da wax ko, waxsha dasa isa min juin wa min shibahin fa rubba maxmasatin sharrun min atu'am. Moytul xiif, mais moytul regg aussi. Am nañu seen xiif, seen xiif dem na ba dugal leen ci lu ñu war woon dugg, dem na ba def loo leen lu ñu war woon def. Di ngeen gis fii nit ñëw romb la, jox la ab lettre wala jox la këyit, ne la kat njaboot gi nangam, ordonnance nangam ak nangam, nga yëkki jox ko, mu dem wër wëraat ñëwaat ba ci yow, xamul sax yow la ko waxoon. Di nga gis sax koo xamante ne bi dina mujj jaay personnalité am, jaay diineem, gis ngeen ko fi, bàyyi sa diine dem dugg ci leneen ngir alal. Daloon nañ sax ba ci kër gi fii, am na kuréel bu fi nekkoon ñu ne boo ci bokkee da ngay am xaalis. Loolu la maam Baye Laay di ñu teel a tere ne wala takaasaru maala dunya. Kon seen werante woowu ñu werante ñoom ñaar, am njàng mu rëy moo ci am. Moo tax maam Libaas ñang def ci benn bayit ne bakken njort looli dañuy dee ñu suuli, fala shakka xawli xaqiiqun xaqiiq. Loolu kenn du ko njort dee, man de njort naa di déedéet, dee lu wér la. Moo tax ñoom bi ñu xamee loolu, mag ñi ci seen xikma ñu jël mbir mi équilibré ko. Waaye nag ci biir bële dafa xaw a gën a compliqué bii, ndax bi mu ne waxsha dasais min ju'in wa min shibahi, nga gis fii mu ne la bul déglu gaaya rekk bay dox di puukare lu dul diine luy teggin danoo mel. Jee gis fi gaay naan regg, mu ne moytul yooyu, moytul regg, waaye moytul xiif. Moo tax équilibre. Mam bàyyi lay ne comme lii mënta ñàkk, lekk gii lu ngeen di lekk teeyal leen ko, wala taakulu illa tayyiban. Ñu ne lu tax? Mu ne danger la ci am, ndax man nabata jismoo bi suxtin fa naaru awlaa bi, kii dunde lu araam sawaraaye gën a yey ci yow. Xëy na loolu tem la bu yaatu boo xamante ni bii su ko jullit yi xamoon, xaw ma Cour des comptes la ak yi ngeen di dégg fii ci dëkk bi laay du am. Tey benn nit, ay nit ñu ñettabal la, poñe la, àddina bi yëpp xam ni lii nga yor nii moomoo ko. Te ay jamono bàkk nañ la ci, tagg nañ la ci, lu ne waxal nañ la asi.
Loolu lépp bakken moo lay jaarale foofu. Te dinaay faral di wax ni ñun morgue ba la ñu jógee, astafurlah, maternité lañ jógee jëm morgue ba. Moo tax maam li baax ñu tudde ko rombukaay. Kon am na ñoo xam ne uti lu ñu lekk googu gënal na leen uti li nga xam ne mooy dundal seen ruux. Am na ñoo xamante ne seen jëmm rek kay dund. Tey boo génnoon fii ci kanam, dem fii ci rond-point, di nga fa fekk ñuy defar seen yaram. Ngay gis gaa yi boo xëyee ku ne yaa ngi seet noo defaree sa yaram, mais noo defaree sa ruux seetoo ko. Dinay wax ni dangay gis nit mu nekk ku lompañ ci dëkk bi, dugg ci làmb ji te daf bëgg doon roi des arènes, topp géej gi, yëkki ay wañ ak a teg, yëkki ay wañ ak a teg, ba xëy ci boppam toll noo xamante ne bii commencé, parce que loolu la defar. Loolu mu defar, bu ko defar doon ak ruuxam, est-ce que du nekk nitu Yàlla? Dañuy sànk njaal benn jëndeek mucc mu lew leen ba fiir daw si ñuy been ku ne. Baab lay caw ne lii ñuy def ci xar kanam ba nga neex a xool, mu ne buñ ko defoon ci xol yi rek def. Dalaa bëgg a wax ne la jëmm ji la ak ruux. Ñu baree ngi sonn ci seen jëmm. Am na ñoo xam ne bu ñu demul saal, heure bi bu jotee demuñu saal, dañuy mel ni ñu feebar. Mais heure waxtu julli bu jotee déranger wu leen, parce que ñoom opté nañu defar lii. Te bu leen ñeetaan ku àddina jay ba dooleel ka, dina mbas dina njuuy ne ah. Ndax nga daw fii ba Cambérène wala nga daw fii ba Malika, dinaan si waaye dafa ceene, d'accord. Mais gis nga condition boobu nga am mënu laa téye une minute ci biir bàmmeel. Condition boobu man nga dugg terrain 90 minutes, 120 minutes, nangam ak nangam, waaye moom mënu laa laay maxtaar laay laay. Man nga dugg ci terrain def fa 120 minutes, def fa nangam ak nangam, mais gis nga condition boobu, wallahi bi nga dugaloon bàmmeel mënoo tenir. Xam nga lu tax? Dañuy tëj fépp. Xam nga léeg-léeg terrain nga daw ak a ñëw nangam ak nangam, ñu dal di yëkki ndox jox la nga naan, ñu yëkki nangam ak nangam jox la nga naan, waaye bàmmeel buñ la xasee ba dugal foofu dootoo naan. Li lay renforcer, di la may force ba ngay tenir ci terrain, amatul ci biir bàmmeel. Kon ma bañ a yàgg ci loolu, dafay loo xam ni ku nekk ci ñun naka bàyyi xel. Waxkat bi nee na ca téere ba, mu ne yaa ngi lekk lu la neex ci tamsi.
تمشي على ظهري ومسير لا تدري.
wa masiru. Gis nga gaa yi, da ngay gis koo xam ne day mel doxul ci kaw suuf. Moom la ñuy wax sama yenn yi sama classe bi, dañuy mel ni doxul ci kaw suuf. Mu ne loo mën a def dalal, ndax yaa ngi sama kaw ngay dox. Tamsi ala zahri, yaa ngi dox ci sama kaw, mais xamal ni sëg mucc sama biir la. Xam nga baatab sama kaw, mais ci sama biir. Yaa ngi dox sama kaw. Da ngay gis sax sama mbokki jigéen ñi, bu ñu jëmee xew, génn ci koñ bi, dafa am suuf, nga jël ay carax sol, jël sa dàll la yële def ci sa saak, bu àggee ba tali ba xompa suuf si. Am na ñoo xam ne tey boo ne woon nii suuf, eh waaye yow yaa ngi ñu xëppa suuf, mais di nga ñëw bés bi jël ay peeli suuf di la xëppate, kenn du ne bàyyi. Bu dee bàyyi lay sax tane na, waaye bu dee fu dul bàyyi lay, suuf si bu ñu ubbee dañuy wàccee waat lépp sa kaw. Xam nga maam bàyyi lay mu am na kees sax, am na nangam, man ni bu dul maam bàyyi lay dañuy ubbi ba suuf si ubbi ñu dugal la wàccee waat lépp sa kaw. Moo tax yaa ngi dox ci kawam, looy def seet ka ndax sëg mucc ci biiram la. Waaw.
ثم تأتي في بطني.
Lu ñor nga rek, lu ñorul nga rek. Dara day dal nit ci biir mbooloo sax nga gis ñuy xaaxataay. Wallahi lazim, mooy ñi ñàkk personnalité. Ndax lu dal nit rek dafa war a dal nit. Léeg-léeg gis ku dox fakkastalu sax ñu ree, léeg-léeg nit sax am nu ko Yàlla binde ñu ree.
Laxdar yi sax jàngal na ne tere nañu di ree nit. Waaye da ngay gis lu ñor nga ree, lu ñorul nga ree. Te beneen bi mooy li ñuy animateurs yi xamul lu tudd, ñuy def comédie tudde ne dañ leen di bégal. Yonent moo wax, te ñooñu défi bi ñu lancé yonent, waxi yonent dafa rëy. Dafa ni jooy leen lu bari te ree tuuti. Yow nga ñëw ne da ngay reeloo nit ñi. Du suñuy wax. Yonent nee na jooy leen lu bari te ngeen ree lu tuuti. Yow nag yaa ngi ree sama kaw rek. Jooy yi ngay mujj ci sama biir moom lañ la digaloon. Moo tax ñu daan mag ñi di ko lépp ne ab liir buy ñëw ñëpp dañuy ree, moom muy jooy. Xam de moom mu ngay jooy rek moom liir, parce que li muy jooy kenn xam ko, waaye moom xam na li muy jooy. Mu ne na góor góorlu ba buy dem ñoom bu ñuy jooy moom na ree. Ndax li fiy mayee ree googu nga bëgg lañ bëgg a wax, nga kontaan googu mu ngi nii te jafewul. Kon nga gis ni xewit la ba am na ñoo xam ne bu ñu bëggoo reeloo nit ñi, jaamu Yàlla gii la ñu jël di ko fal. Julli ba yàgg daw def nangam ak nangam, nit nangam na nit ñi di ci ree. Dadul lu ñuy ree, kenn waru kaa ree. Kon nga gis ni boo demee ci boroom Zabuur nee na dama yéemu, dama yéemu, ajibtu liman ayqana bil mawt kayfa yabqa. Jindu mii di ree wala man mii di ree, man Mbay Ndoy mii di ree, xaxataay di ree. Ñu ne mu ne kooku nee na man bi ma xoolee may ree daf ko yéem. Lu tax mu yéem ko? Mu ne dee mu ngi sama kanam. Te dee googu maam bàyyi lay nee na yatlubukum kulla xiin. Amul fenn fooy dem toog fa te dee du la fa fekk di la sàkku. Kon ree googu téere yi dañ ko tere, yonente tere ko. Moo tax képp koo xamante ni bii lu ñor nga ree, lu ñorul nga ree, bés ngi ñëw. Bu boobaa di nga jooy te fekk na bëy wees na mbuus. Moo tax tabxaku ala zaani summa tabki fii batni. Di tooñ, di tooñ. Wala nañ koy moytu. Ak koo mën a doon bul tooñ. Mu ne yaa ngi tooñ, nekk sama kaw di tooñ rek, te dafa xew. Mu ne tooñal, mais mën na la jural ay mbugal ci sama biir. Te tooñ gi dafa am ay façon. Tooñ gi dina indi àq, tooñ gi indi bàkkaar. Maxtaar, tooñ gi day indi àq, tooñ gi day indi bàkkaar. Ban tooñ mooy indi àq? Mooy boo tooñee nit ni yow. Bañ tooñ mooy indi bàkkaar, mooy boo tooñee sa boroom. Bii nag tooñ sa boroom, loolu macha allahu mën na kaa jéggale. Waaye nga tooñ nit moom rek la ko mën a jéggal. Moo tax waykat bi nee na yaa ngi tooñ rek ci sama kaw, mais ak koo mën a doon mën na laa jural mbugal ci sama biir. Waaw.
يا ابن آدم ثم يأكل في بطني.
Mu ne yaa ngi lekk lu la neex. Dangay gis ku naan man duma lekk lii. Am na ñoo xam ne buñ ko gisoon jël. Wallaahi. Abdou mas na nettali bés ku ñëw fekk leen fële yor cartable am ak yooyu, ne leen ndax mën naa añ? Ñu nekk bismillah. Ñoom dañoo lekk ba jóg bàyyi ko fa. Moom lekk na ba dajale yëpp daanaka macha allah daal. Ñaan leen ndox ñu may. Dafa toog ba yàgg mu ne kii est-ce que ay fan a ngi lekk te am na ba fii may wax ak yow am na ñoo xam ne dara duggagul seen gémmiñ. Yow nag da ngay lekk lii bëgguma lii sànni, lekk lii bëgguma lii sànni, yaa ngi lekk lu la neex. Surtout bu fekkente ni ñii ut yaram la, ñii dañ leen utal régime, ñii nangam, mais yaa ngi lekk lu la neex si. Mais xamal ne yaram bi lu mu rafet rafet, lu mu am, lu mu taaru taaru taaru, ay sax ñoo lay mujj ci sama biir. Kon yaa maxruur, yow mi nga xam ni démb ak barki démb foo nekk ni ñu topp sa ginnaaw.
Lay fal nga yor daraja, foo jëm nit ñi topp sa ginnaaw, nga xëy kenn bëggul ànd ak yow. Mu ne yow miy toll ci étape boobu, yaa maxruur.
Yaa maxruur.
Yow mi waral ñu ëf rajo bi di tàgge.
Yaa maxruur.
Yow mi waral ñuy yëgle.
Yaa maxruur.
Yow moom nga xam ne li ñu doon wax sànq muy ruu gi dañ na ci sa jëm.
Yaa maxruur.
Kon yaa maxruur.
Ana.
Man de.
Xumratu.
Kan laa.
Min naari.
Ci kani sawara.
In asayta.
Su fekkee da nga nekkoon rek di mooy sa borom.
Wa ana.
Waaye man daal.
Rawdatu.
Damay dër.
Min riyaadil janna.
Ci dëri àjjana.
In ataata.
Ndéem doon nga toppali Yàlla digle.
Yaa ibnu Aadama.
Yow doomu Aadama.
Ana baytul wahda.
Fii kenn du la fi wéttali, man maay néeg ak kenn.
Yaa ibnu Aadama.
Yow doomu Aadama.
Ana baytul juu'i.
Maay néeg bi nga xamante ni kenn du togg, dëj bi lu mu bari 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 ñam, lu mu bari bari naan, lu mu bari nangam ak nangam, kenn du yàq añ yóbbu néew bi. Te ku nekk hôpital entrée ñu yóbbul la.
Yaa ibnu Aadama.
Yow doomu Aadama.
Ana baytul atashi.
Fii mooy néeg bi ngay mare, macha Allah, te kenn du la may lool.
Yaa ibnu Aadama.
Yow doomu Aadama.
Ana baytul aqaaribi.
Maay néegab li nga xamante ne bii mooy jiit yi.
Yaa ibnu Aadama.
Yow doomu Aadama.
Ana baytu kulli sharrin.
Maay néegab bépp ay.
Ana baytu kulli sharrin.
Maay néegab bépp ay.
Illaa man rahimahu.
Lu dul ko mu yërëm.
Illaa man rahimahu
Di ko ni suñu borom.
Bi barakati nabi.
Barke borom jàmmalaay.
Sallallahu alayhi wa ala.
Moom la xéewal nekk ci moom Seydina Limaamu.
Man xalaat naa samay jëf xaar ci xel maa ci may mujjee. Bu yem moom du muy coow. Fasaa sax la muy ñibbee.
Mu dellu beneen wax ñëwati li mu wax. Xalaat naa samay jëf xaaj te xaw ma nu may mujjee. Lu yem mook bu ñaaw muy coow ca saa san. Am na ñoo xam ni seen jëf bu ñaaw la yemoo. Ana lu tax? Da ngay ñëw xëy ba koor gi ñu dëkk ma, nga dem man ataka inan aw arafa, nga dem seeti ab gisaane wala bu xaar. Waxuñu seetkat, faw ñu leeral sax loolu. Am na ñoo xam ne lenn seete dagan na bu dul pettaaw, bu dul mbiri bàcc ñéeg yii nii. Am na bu ñu nee gisaane mooy ñooñu yor pettaaw yeeg yooyu, ba ci xollitu gerte yi ngeen di gerte xott gi man nan cee seet. Am na ñoo xam ne nag ñoom mooy borom béjjin yi, am na yeneen façon seet yu ñuy seete, mooy bëgguma tudd tur, ñu def seeni mbir, sotti li ñuy sotti, ab fer wër leen, ñuy wax loolu di tontu. Maanaam ku ne xam nga li may wax. Te nit ñi ñooñu lañ gën a ragal ka Yàlla. Mu ne ñaar ñooñu boo fa demee nekk seetal ma, ñàkk nga 40 jours. Waaw, bu yem moom bu ñaaw nga génn fa àddina nag. Bu yem moom bu ñaaw muy coow ca saa san. Moo tax génn àddina bu amee kum manti doon, nañu koy ñaanal, def li Maam Baay lay wax, di jaf jaale yi, tuddal ko Yàlla, parce que xamuñu ndax yemoo naag bu ñaaw. Imagineel yow seetal ma rek nga wax ñàkk 40 jours, boo jullee suba, tisbaar, tàkkusaan, timis, gee, Yàlla du nangu. Maam Bay bu xaaroon ba 40 jours, benn baatab seetal ma nga ñàkk 40 jours, diggante boobu boo ci génnee àddina yemboo naag bu ñaaw, coow la. Moo tax ñenn ñi naan rabbi lawla axartani ila ajalin xaribin fa asaddaqa wa akun mina saalihin. Yàlla may ma, ndax sarax dafay dindi balaa, puus ko indi la aw yiw, nekk ker ak ya ca topp yépp. Am na ñoo xam ne bi ñuy dem yemboo naag bu ñaaw. Léegi tey yaa ngi ci lan, koor gi ñaataa ci des?
Daanaka dugg romb nga tey la 15. Bu fekkee man dama demoon tey ci gisaane ñooñu ne leen seetal ma, dinaa dem ba ci bési koor gi, Yàlla du ma nangul. 40 jours la wala Seex Yaaba car seetal ma rek nag laa wax, waxaguñu ci topp de, seetal ma. Nga ñëw ña yàq. Moo tax ñu baree ngi seen bés yemboo naag bu ñaaw. Sunu boroom nee na lu ngeen fi gis mana, nee na man la, laa yasuuqul xayra illa Allah. Ñun ñii ñëpp suñu bëggoon dara moom bëggu ko mu sotti, suñu bañoon dara mu bëgg ko day sotti. Waaye suñu bëggee dara moom moo ci man dara, suñu bañee dara itam moom moo ci man dara. Yàlla li mu bëgg rek kay am. Sunu boroom li mu bëgg rek mooy am. Moo tax ku yaakaar ni ñoom ñooñu sëriñ soosu ñooñu ñooy joxe ay xéewal, nax nga sa bopp. Kon ñu jox ko seen bopp. Pour nga xam ki lay ñaanal te Yàlla rek tax mooy Seydina Limaamu. Dem na fii ba Gànjool am ku tawat, maam dañ sàdd mag ñi dajeek moom nekk ñun day dañoo am jaaxle, am xale bu nekk fii daal biir buy metti sonal ko, lu ne def nañ ko. Mu ne ànd na ma koo xam ne lu mu ñaan Yàlla mu fa mu def ko. Ñu dal di indi maam Baye Laay. Maam Baye Laay dafa ñëw laal ko, suma ala man xëy su massa zamara yabta ila butin wa faale ila arat. Njiin boo yoree métit bu ca tegee tënxal la yow dootoo yëg fu métit ba aw, nga mujj naa ko sant. Moo tax ku ma sa jàq dem ci njiin, ku ma sa jaaxle dem ci njiin, ku ma sa feebar dem ci njiin, kontaan ba naa ko sant naa. Mu def li muy def, xale bi jóg laaj waaw lu ma dal lan la, ñu ne ko yow nga jaaxal nu fan yii yëpp. Ah, mag ñi ne ko kon léegi waxal loo bëgg, comme na nga doon uti, waxal loo bëgg, mu ne def na ma ko ngir Yàlla. Waaye fii demal nga seeti ab sëriñ, soo ko weexalul mu mer. Parce que moom xam na ni laa yasuuqul xayr illa Allah, mu ne def na ma ko ngir Yàlla. Dal na ko fii Ndar, su ma juumul góor gi maa demba, luñ ko jox moom Seydina Limaamu, te dañ doon campagne uti de, luñ ko jox mu joxe, luñ ko jox mu joxe, luñ ko jox mu joxe. Góor gi maa dem ne ko mën naa laa gis, ne ko waaw, mu ne ko baa xam nga ni faas amul. Maam Baye Lay ne ko nañ xaar Yàlla. Moo tax maam Baye Lay loo ko waxal lu dul Yàlla, wallaay tooñ ko.
Mawlaana Mawlaana
Mawlaana Jaliilo, Mawlaana Mawlaana
Mawlaana Kabir kabir fasir ma lahu nasir samiun basir katib al ansar kullu shay'in.
Nañu xaar Yàlla. Ñamu jox ñenn ñi jiitu, ni ñu toogee rek am ñeneen ñu ñëw jox ko loo xam ne moo ëpp sax la ñuy yóbbu. Mu daal di koy jox góor gi ma dem ne ko xanaa Yàlla ñëw na, ne ko waaw waaw. Mu ne ko nga ne ko nee na ñooñu dem nañ, mu ne nañ dem ci tefes, ñu dem bi ci tefes, bàyyi lay sukk, ne ko yéegal mel ni koy boot, ne ko gëmmal, bul xool, wala ne xoolal rek xoolal. Ni mu sukkee bàyyi lay mel ni ko boot, ne ko gëmmal, mu gëmmam. Neen bi mu naan gëmmal ak xoolal moo yem, gëmmal mu gëmmam ne xoolal, mu xool ñu ak fii ci Kaasimi. Bàyyi lay ne ko fii fan la, mu ne ko moonte dëkk baa ngi nii. Bàyyi lay ne ko nii bu ko nettali tant que ooteew moo pare, fii xam na ni mooy moom ci suuf la.
Bay laa ne Mawlaana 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 Jaliil Mawlaana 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 Kabir kabir basir ma lahu nasir samiun basir katib al arda kullu shay'in.
Kooku moo daan faj ci kàttanu Yàlla te du laaj kenn dara.
Kon nañu moytu mu yem mook bu ñaaw, dama ko tënk rek. Yemunu ca. Nga ni ko mu ne laa man de gis naa ni yow sa mbir mi mbay ndooy mbaa wala diw male sol nangam mel nangam nangam, nga ne ko dëgg la, mu ne génn nga ci lislaam. Waaw, bu yem mook bu ñaaw na ñaata la fi seeni mbir yem boog bu ñaaw, te def nañu lépp, te yaa ngi leen di gis ñuy sëgg ka sikki, mais Yàlla ci boppam moo leen ca génne. Moo tax mu ne mina naasi man yaqulu amana billah wa bi yawmil axir wa ma hum bi muminin. Ñooñu dem na ba ci bi mu ne iza laqu lazina amanu xaalu amana iza xalaw ila shayatinihim xaalu inna maakum innama nahnu mustahzi'un allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun ulaika lazina ishtaraw dalalata bil huda fama rabihat tijaratuhum wa ma kanu muhtadin. Ba si julli gi sax ay gars yi kaa leen julli, waaye fekkee yow bokkatu masaluhum ka masali lazi istaqwada naaran, yaa tax gars yi julli de. Falama adaat maa xawlu, waaye yéen de macha Allah ngeen ñaanal leen, waaye moom bokkul. Ndax zahaba Allaahu bi nuurihim wa tarakahum fi zulumaatin laa yubsiruun. Dem na ba nekk dans le coma ci weddi, summun bukmun umyun fahum laa yarji'uun. Te xool yaa ngi koy gis muy dem daayira muy kii, mais bu jógee ci lii am na ci leneen lu muy jaar. Moo tax dans insaan wal jinna li yaxlisu ibada, loolu moo doon problème bi. Yaa ngi dem, ñëpp a ngi lay gis, tante bi yaa ngi gis, maa ngi toog di waxtaan nangam ak nangam, waaye su ma jógee fii am na fu may jaar. Mu dem ba nga génn te ñëpp ngi naan jërëjëf est-ce que, jërëjëf est-ce que, fekk bokkatul. Parce que bunta yooyu ci boppam moo tax Alxuraan ne wala tamutunna illa wa antum muslimun. Maam Raan daan wax naan nekk leen ay laayeen, kii nga xam ne moom la papa jagleel li muy Maam Raan. Jàkkaarloog ay laayeen naan nekk leen ay laayeen, nekk leen ay laayeen. Ana lan moo tax dafa am laayeen ku ñu ko tënk? Rafet ngëm ci Baay Laay mooy kii jéema roy jikko, waxew yiw jëfew yiw maandu lee
gën ci taalibe.
Nekk leen ay laayeen. Maam Raan, man Maam Alassane fekk di ko dégg mu ne sama benn tànk bi mu ngi biir bàmmeel, beneen bee kay fekk. Da ngeen di xëy rek ñu ne Maam Raan rob nañ ko biig ci guddi. Ñoom ñooy sunu repère ak sunu référence. Sellate googu nga xamante ni bii léeg-léeg nga gis sax man ma jëm ci daayira bi, dangay sax ku jëm daayira yor waxtaan dem seetlu ji. Waaw, waaw, waykat bi dem seetlu ji, ku nekk dem seetlu ji, ñëw ci tànt bi ñu ne est-ce que ba may la fa oto fekk bokkatu. Kon sella googu, sellal googu ci lañu Seydina Limaamu ko, ndax ñu génn àddina la ñuy ñaanal, te wallaahi gëmuma sax ni yàgg na, boo moytu léegi ñu dem. Waaw, dee moo demee noonu. Seydina Aliou moo ko wax te ñun loolu la ñu gëm. Nee na kenn ku nekk si yéen jàppal ni bi nga tëddee doo yeewu, boo yeewoo nag neel alhamdulilah, taxawaat ne est-ce que dinaa yend? Mu ne boo yendoo neel alhamdulilah, continué waat ndax dinaa fanaan, boo fanaanaatee nga ne alhamdulilah. Moo tax Seydina Limaamu neex alhamdulilah, naqari alhamdulilah, ndax bi nu yeewoo rek alhamdulilah wax nañ. Am na ñu yeewul. Saa yoo xëyee, saa yoo xëyee, ah man bokk damay jàpp ni tey jii laay dem, ndax képp ku dem gënoo ko, amul kenn ku dem ala rawati Seydina Limaamu. Ñaan gi ñuy ñaan rek mooy yàgg fi, ñaan yàgg fi, yàgg fi, mais dee gi moom mu ngi nii. Moo tax mu ne kon dina ma yéem ku dee dëgmal, ñu ne waaw, mu ne ngay ree. Kon est-ce que war nga def leneen? Ree rek la wax, ree, ree. Dee gi dëgmal la ngay ree. Waa nan la la dee di dëgmale? Ngay bàyyi julli. Dee nan la lay dëgmale? Waaye Mamadou, ma ne luy jaamu Yàlla amagoo jot gi. Kon waajur yi ñuy ñaanal di gërëm papa ci initiative bi ak ñi mu ko àndal ñëpp.
Dafay dëkk boo xam ni ku fiy taxawal di dajale aw mbooloo na doon lii, ndax yonent bi tëdd fi. Même bu doon wàlli yu la sax, dawalal sa xel ci dëkk yi nga xam ne ay wàllu yoo fa tëdd, naka nit ñi di sellale. Amul kenn koo xam ne ñeme ngaa dem ba jege jumaay Tuubaa nga ne da nga fay organiser sabar. Téeméeri xel xalaat ko. Amul kenn ku ko ñeme def ci jumaay Tiwaawan wala feneen. Yonent bi Yàlla baa ngi nii, mu ngi nii. Te nag jumaa jumaa la de, jàkka jàkka la, lépp Yàllaa ko moom, amul kenn ku ko moom. Jàkkaa ngi suñu ginnaaw. Kon bu fekkee ay ndaw yu am initiative bu mel nii wane nañ ne lii moo war te yàqalu ko taxul mu doon ab seer de. Toujours moo wax ku yaakaar ni ku nekk ci li ab seer nga nax nga sa bopp. Te su fekkente ni lu ñu wax ñu ne lislaam dafa metti, billaahi bés buñ la téye di la laaj question yi ngay doog a xam ndax metti na wala metti wala malaaka yi commencé questionné, lay da nga naan bu ma sañoon. Ma ni wallahi papa jërëjëf ak ñi nga àndal ñëpp, ndax ñi dem nii rek la ñu am. Dama xamatul kan la ci gaa yi ñu ngi nettali ne almeer yi dem nañ fi, am na koo xam ne bàmmeelam kenn du fa jaar, ay nit sax ñoo fa jaar di ko defaraat, wóor nañ kooku mbokk yi fàtte nañ. Ba ci fii am na ñoo xam ne xàmmeewuñu seen bàmmeelu waajur, ba ci fii ci ñun. Ndax lan? Topp lii nga xam ne mooy àddina, nga xam ni lum ci manti doon fii dañ koy bàyyi, ndax dañ ko fay fekk te dañ ko fiy bàyyi, keneen jël. Kon bu ñu demee ba lu mel nii di am ci fii, wax dëgg Yàlla papa, Yàlla na Yàlla taxaw la ak njaboot bi yëpp. Ñaanal waajur yi jiitu, Yàlla yërëm leen, jéggal leen te jéggalaale ñu. Muslu ci yàqkat bi, Yàlla nañ ko tëj. Ñu ngi fépp, ñu ngi nag ci lépp itam. Julli ak a sëlmal ci Seydina Limaam, ñaan Yàlla fayal nu ko, ñaanal waajuram bi tedd ya ak njaboot te maam si di nekk ci bopp. Ñaanal maam Dudu Maxtaar, Yàlla na am dimbalal Yàlla. Ñaanal daayira bi, ñaanal waajuri koñ bi yëpp, Yàlla na Yàlla fay. Ñu wax ni ginnaaw bi ñu waxee lii ci wax ju gàtt rek, jéggalu, ku nekk ci ñun na defaraat ak jaamoom. Ku nekk wax naa léegi ci maye bi ñu jóge, ma ni ba da ngay gis jigéen ñu mayee ko pour moom bés boobu julli wàcc na ko, te julli mooy valider sëy bi. Jàkka ji luñ fa mën a def, xamoo sëy mën nañoo bañ a dem jàkka ji, ki war a maye toog, ki war a ñaan toog, ñu ñaan wasalaam, sëy bi barkeel na. Même buñ ko xutbawul sax sëy bi barkeel. Jàng ñaan, jàng may la, wasalaam, ñu joxe can gi, jeex na. Waaye day am bërëb yoo xam ni day dalal xel. Bu ñu defee li ñu war a def ca bërëb ba, ca jàkka ji, ñu mayee jën bi sa jàkka ji, fan lañ la mayee, nañ lañ la mayee, mooy dañu jëf jëfi diine. Yow bi nu génnee jàkka ji fekk la yow loo dul yëfi diine, kon yow beneen façon may lañ la waroon maye bu méngoog li ngay def. Téere bi ne jigéen ñi bu ngeen di feeñal dara ci seeni cër na doon li Yàlla ne na feeñ. Nga gis ci kuñ ci may li ngay jëkk a sol moo tudd kap, fii la yem. Jël sa jëmm ji, mbooloo moo xamante ni bii fa mu tàmbaleeg fa mu yem, nga yor sa loxo, ku ne nga nuyu ko, sa lépp ne ci biti. Est-ce que yow li ñu doon wax ci jàkk ji ak lii ngay def nuroo na? Moo tax ma ni jaamu gi nañ ko sell. Wallahi da nga ciy gis yu yéeme.
Koo xam ni lépp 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 mu ngi ci biti te ay kilifa rek a toog. Mu wóor la ni kii nii jarul ñu koy ñaanal Yàlla, dañu war a dem ca mbeddama rek ñaan ci ngelaw li nii, wala ñu dem église ba, parce que kii luy niroog Yàlla nekkul ci moom. Maye ni mu foore, ni mu riche, yow nga ñëw di ko dévaloriser. Moo tax ñun léeg-léeg wallaay dañuy daw de, parce que doo bëgg sax photo, parce que sëriñ bi moo photo kii ci col gii mu col, wax dëgg Yàlla lay dafa teggi nu koo xam ne solu sax yére, te Yàlla bu ñu dañoo kolu loola ñuy tudde kol loola. Soo gisee ma jaar foofu pour ñu xam ni jaamu Yàlla dañ koy sellal, kenn du ko defee nim la neexe, di ko Yàlla digle lañ koy defe. Moo tax sëy li koy valider mooy julli. Ay album ak sañse nga taxul sëy bi valable, ndax balañ leen mayee danañu vérifier ndax kii ab jullit la, te ab jullit mooy kuy julli. Nga xëy waxtu suba nga bàyyi ko fi dem salon, ndax faw ñu dem salon suba gi, boobu mooy bu légère bi, ndax suba ñaari ràkk rek. Bu tisbaaree ñu dolli leneen, tàkkusaan ñu dolli leneen, timis ba géewe nag ñu daal di commencé nag, comme géewe moo am ay naafila ak kenn kii, ñu jël les sa des yépp nag def ko ci géewe, daal di bind mariage xam nga validé. Lu ko validé, lan moo ko validé? Julli moo koy validé. Moo tax danger la ñu jël la jébbale la, parce que bala ñuy xam ndax sëy bi dagan na mooy faw yow ku jigéen ki nga nekk ab jullit. Te yonente nee ne ku doon julli nga julli démb, tey julli woo, da ngaa bàyyi julli, nekkoo ku dul julli, mais da ngaa bàyyi julli. Yonente ne taariku salaat, ku bàyyi julli mu ne ab yéefar nga, kaafir. Te kon jullit bu góor amul droit takk la. Te xoolal ni mu yéeme, am na droit bàyyi la fi yow dem takk ab chrétien wala ab juif, mais yow dañ xamul lan nga, parce que bi nga génnee ci l'islam doo juif doo chrétien. Ñu ne sëy bi validé na, valable, fekk sëy bi dagan na. Jullit bu góor mën na takk chrétien, mën na takk ab juif, mais am na doomi jullit bu mënul takk parce que kenn xamul lan la, génn na ci lislaam te kenn xamul, ndax yonente nee na kaafir. Neewul ku dul julli, dafa ne ku bàyyi julli. Te am na ñoo xamante ne bi semaine bi ñu leen di may mën nañ ciy julli, ay ñaanal ma ñaanal ma ñaanal, mu ngi mel ni gars yi bu ñu fubal nawetaan kenn mënu leen julliloo, waaye bu dee final la mbengeen ngapparu ñii bëgg ñi gañe, koo ci jox ab lim donte 2000 wala 3000 ni tasab diise ci moom, wér na diise ko ci moom, ñaan pour gañe coupe bi moom diisu ko ci moom. Ko ne di nga uti kurus, lu ne di nga ko ut, yor ko topp koñ yi, topp nangam ak nangam, ñii di garde koñ yi, ñii di garde fii nangam nangam, ngir coupe boo xamante ni semaine mu xamaat. Lii nga xamante ni dañ ko jël def ko fowukaay, te balañ koy gën a bëgg mooy su fekkee événement yooyu am si nañu ko digal suñu bopp, digal ko njaboot gi, ndax ñun jàpp ak julleek woor lañu yoneen takkale. Léegi nag loolu bu amee xal bi waykat bi moo ñu àtte, te teel naa wax ñu ne zalamtu sunnata man axya zalama ila an istakat xaddama udurra min war. Ñun ñii ñuy fawe bàyyi lay daaw ko fawe, lii ñuy fawe ñun déedéet, sanga bi daawu ko fawe. Da ci amoon ak farlu ba dem na ba tànk yi di neewi di sadd, te xewit bi mooy farloo ko dem jàkk fàttee toppatoo ndaw, boo soxlaa di leen pampe. Mu ne lii layoo lay jur ëllëg. Kon yow tooñ nga, wala boog wàcc nga, wala bàyyi nga fi sunnas ka nga xamante ni bii lii ngay fawe moom day daan naka taxaw di ko dundal ci guddi yi lëndëm këriis ba tànkay di neew. Axya zalaama ila an istakat xaddamaa durra min wara.
Yemu ca mu ne wa shadda min saabin axshaauhu wa tawa taxta alxijaarati kashfan mutrafal adam. Fii am na ñoo xam ne bu ñuy xaw a tawat, bu ñuy tawat, am ñoo xam ne bu ñu siburu bés yooyu bu ñu ko julli, ñoom bay saar nii ku ne xam na leen ci loolu. Bu ñuy siburu tànk tane ñu duñ julli, te fa la la julli gën a ware. Moom da daan dem ba amatul équilibre, mënatul taxaw, mu jël xeer teg fii, jël xeer teg fii, jël kaala gi laxas pour mën a taxaw am équilibre. Xiif alayhi salaatu wasalaam ba lii nga xamante ne bii mooy yàqu digga ginnaaw da nga koy gis fii ci biir. Xiif na ma day laay, ñu ne ko waaw waaw, mu ne jënd na ma ko seen rek ëllëg. Wa shatta min shahabin ahshauhu wa tawa taxtal xijaarati kashfan mutraafal adam. Te gis nga ak loolu lépp moom li mu am ñun amuñu ko. Wa raawadat jibaal summa min zaabin an nafsihi fa araha ayyama saba. Pourtant yabal nañu Jibril jox ko mbooleem nguur gu mbindeef di am, yonent ne moom tànn nay doom jaam. Ñu dellu yebal Jibril ndem soob na xeer yi muy wurusu ngalam ngir muy ndimbal ma ca xiifam ba. Yonent tontu ne dunya kër ak waaju yaakaar la kër gu baax moo kay. Waaye Mame Mbaye lu mu dimbali ba ma.
Yeneen tontu ne dunya waaju yaakaarul la kër gu baax moo kay.
Xam nga ni montagne mii di xëng su nekkee urus ne la pour yow kaay yaa ma moom jël ko nga faj sa xiif, mu ne déedéet. Fa araaha ayyama sha, mu wan ko ginnaaw te boobu dafa xiif ba feebaru songoŋ dugg. Li ma bëgg a wax dama lay wax ni gars yi dañuy werante ndax kii démb mooy tey ñu bëgg a andi màndarga bi. Waykat bi nee na demoon na ba feebaru songoŋ dugg, mooy li ñu naan jiix tàkk. Moom yonent alayhi salaatu wasalaam. Wa raawadat jibaal summ min zaabin an nafsihi fa araaha ayyama sama. Yebal nañu Jibril jox ko mbooleem nguur gu mbindéef di am te du ko wàññi dara ci risaala. Yonent ne moom tànn nay doon jàmba jiix tàkk. Loolu kenn du ko werante ci Muhammadu Rasulullah am de. Fii bi mu ñibbisiwaatee fii nee woon na lu ngeen gis ci man mu uuteeg Muhammad bàyyi leen ma. Fii amul. Aliou ñu barkeelu ci génn ko àddina Seydina Limaam rek nga xool ndax amul.
Tilka zamaan.
Waaw, foofu ngay tàmbalee baax na. Tilka zaman.
Tilka zamaan.
Mu ne boobu jamono wala
Walaakin kaana amaratin
li fi ne dafa nekkoon ku feebar moom Seydina Limaam.
Lam yabqa lahman ala al-jismi illa al-izami.
Lam yabqa laxma, nee na aw suuf desul ci yaram lu des ilal isam, lu dul ay yax. Mooy naan diw dey dafa mu ay yax rek la dese. May démb may tey nga weddi. Wa shadda min sha'abin axsha'uhu wa tawa taxtal xijaarati kashan mutrafal adam. Ku ne nangu na ni yonente moom jeexaay du kii, waaye mu ne bii jamono may wax yow tam bi mu nekkee fii boobu la jamono li wér dafa nekkoon ku feebar.
Lam yabqa
Nee na yàq desul ci jëmm ci jëmm ji Lu dul ay yax.
ala al-jismi illa al-izami. Wa in tara
Waaye boo ko xoolee nga gis taaram ba di mës nësi di melxati xar kanam ba ak leer jóge ci ku mag. Mu mel ni kashamsi, mu mel ni jant di mës nësi ci guddi. Yow lu bëgg a dégg lu may nee na ci diggantey weer ci jamono joo xam ne biddéew am fa place. Kii démb nii la mel.
Dem na ba bu ñu demee ba mu war a aye ci néeg yi, néeg soxna yi, dañu koy lëng mu aye ci néeg bii. Bu ñu xëyaatee jël lëngati mu aye ci néeg bii. Bu ñu xëyaatee jël lëng mu ay jigéen ña daal di jékki-jékki na nañ leen waxtaan. Ñun xam nañ ni daal soxna Aysa mii daal mooy kii, te ñu kaa bàyyi nag mu féete ci néeg soxna Aysa. Yaa ngi dégg Seydina Limaamu nga ñëw fii bàyyi laay ba mu taxawee lillaahi tey Yàlla, tey Yàlla, ba bàyyi laay taxawee mu ne man tàbbalaa dënd saa bay yëggu ci feebar ba naan man ab néew laa. Topp ñu dox ba tolloo jàkka ja mu taxaw taxawu ñaareel ngir tawat di ci datil alam, ngir tawat gu metti. Mu ne bu mel ni woon ko def dana ko jiite ab néew, dana doy waare.
Ala nasami sama mabaaxe faqal kuntu mayit.
Mu ne leen man aji dee laa.
Kayfa kaana al-mayit yaxdimu al-hayya
Nan la aji dee di jiite ñu dund? Sell na suñu boroom ki xam lu ne fam ko war a def nam ko fay def.
Fama wasalna ila
Démb tey moo tax fan yi li ñu jël rek noonu la. Gëm naa yaay yoon leen jullitoo.